Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.
Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin al-fatih al-khatim nasir al-hadi wa ala alihi qadri miqdar azim. Wa radiyallahu ta'ala an ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajma'in. Wa la hawla wa la quwwata illa billah. Ya ammata cheikh uhduri lana bi hadha al-mahdari wal ta'tifi bi nadratin ta'ti lana bi zafari. Ñëw léegi suñu darsu nasiha incha allah ci tasawuf. Ñu ngi yemoon démb ci waxu Muhammad bun Ali Qassab radiyallahu anhu, muy wax ne tasawuf axlaaqun karimatun zaharat fi zamanin karimin min rajulin karimin ma qawmin kiramin. Loolu la wax moom Muhammad bun Ali Qassab. Jëlee nañ ci Samnuun, dañ ko laaj ani tasawuf, lan mooy tasawuf? Samnuun mu ne an laa tamliku shay'an wala yamlikuka shay'un. Mu ne tasawuf daal mooy yow bul moom dara waaye bu la dara moom. Waaw, mu ne loolu mooy tasawuf, bul moom dara waaye bu la dara moom. Waaw, bul nangoo moom dara waaye bu la dara moom itam. Loolu nag dafa nuroog li Cheikh Tidiane doon wax ne taalibe Tidiane yi dafa gore ci boppam. Taalibe Tidiane yi dafa gore ci boppam. Waxtu woo xamee ne aw na ci yoon bi mu topp sëriñam, xam ne kenn du sëriñam ko du Cheikh Tidiane. Cheikh Tidiane mi waxoon ne ana rajuluha min qaafin ila qaafin. Su ko defee nga xam ne kon kooku gore la ci boppam. Dégg nga, ànd ak nag dafa am ay waasitatu. Waaw, wasaayit yooyu nga xam ne ñoom ñoo nekk ci diggante moom ak Cheikh Tidiane, ñooñu itam ay sëriñam lañ, waaye sëriñ bi dëgg mooy Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu. Foofu nag la Samnuun itam di waxee rek, mu ne tasawuf daal mooy an laa tamliku shay'an wala yamlikuka shay'un. Yow bul moom dara, bul wax nag ne lii maa ko moom, parce que zahiriyan moom moo fi dara. Sa jëmm ji nga wax ne maa ko moom, moom moo ko, Yàlla ko bind jox la. Waaw, sa yére yi nga wax ne maa ko moom, moom moo ko, parce que da nga ñëw indi woo dara, nga dem di dem di dem ci jamono ba am yére, nga am kër, am oto, am ay njaboot, am ay soxna, am lu nekk mu lay dikkal, muy dikkal, te loolu de dikkal xamoo fu mu jóge ko. Ngay jékki-jékki rek xëy gis ko ne lii wërsëg la. Kan mooy kii wërsëgale? Yàlla nee na man maay razzaaqu, man maay kii wërsëgale. Kon yow liñ la jox moom moo ko, alalu Yàlla la subhanahu wa taala. Kon yow moomoo ci dara. Waaye yow ana lan nga moom? Sa roxo bi nga xam ne moo lay dundal moo tax nga nekk, moom itam bindoo ko, Yàllaa ko bind def ko ci yow. Te bam koy indi ci yow ba ngay nekk yow dëgg-dëgg yow yëgoo ti noonu. Dégg nga, kon yow lan nga moom? Léegi nag jëlal lu yëpp nga delloo ko ki nga xam ne mooy boromam, nga xool yow ndax di nga nekkati. Moo tax mu ne atasawuf an laa tamliku shay'an. Tasawuf mooy bul yor dara, wala yamlikuka shay'un, waaye bu la dara moom itam. Waaw, bul nangu dara moom la. Waaw, loolu itam ñu bàyyi ci xel. Ruwaymu radiyallahu anhu moom itam laaj nañ ko ci tasawuf, mu ne istirsaalu nafsi ma Allahi taala ala ma yuridu. Dégg nga, mu ne tasawuf daal mooy nga yónni bakkan bi ànd ak Yàlla ci li nga xam ne moom la nammu. Waaw, bakkan bi nga yónni ko ànd ak Yàlla ci li nga nammu. Bakkan bi nga yónni ko ànd ak Yàlla nag mooy lan? Mooy nga jël bakkan bi jébbal ko Yàlla subhanahu wa taala. Yaa ngi dégg lan la nammu? Nammu lu duhut Yàlla. Moom la alquran di wax ne yaa ayyatuha nafsul mutma'inna, yow bakkan bu dal bi, irji'i, dellul ila rabbiki, fa sa borom. Kon fexeel nga jël sa bakkan bi nga delloo ko ci sa borom. Waaye ban bakkan la wax? Nafsul mutma'inna. Nafsul mutma'inna mooy bakkan boo xam ne yéeg na ci maqaama tumaaninatu. Tumaaninatu bakkan du fa yéeg mukk lu dul ne dafa bëri lu muy tudd Yàlla. Da ngaa bëri loo tudd Yàlla. Tudd Yàlla zahiriyan mooy bu làmmiñ bi, baatiniyan mooy bu xaatir bi, waaye baatiniyan nag moom mooy sirru bi. Sirru bi nag foofu du yow yaa kiy tudd, waaye Yàlla mooy ki tudd boppam ci yow. Moom la Yàlla doon wax ne azkuruni azkurkum, tudd leen mu tudd leen. Waxtu woo tuddee Yàlla ba àgg ci sirru, Yàlla tudd la ci làmmiñam moom Yàlla subhanahu wa taala. Su boobaa yow nga ñàkk muy tuddee sa làmmiñ, mu mel ni yow la, fekk du yow, waaye moom mooy kiy tuddee boppam, mooy kiy tudd boppam ci yow. Dégg nga foofu nag Mooy nga yónni bakkan bi. Ban bakkan? Nafsul mutmainna. Dégg nga, mooy bakkan bi nga xam ne dem na tudd Yàlla ba dal, Yàlla xëcc ko nag. Moo tax mu naan ko irji'i, dellul, ila rabbiki, ci sa borom. Rabbuki lu tax? Rububiyatu lay jàngale. Rububiyatu nag dafa am maqaam bu muy jàngale, mooy kaana laahu laa shay'a maahu. Dégg nga, loolu mooy rububiyatu. Léegi nag bakkan bi fexeel nga delloo ko foofu noonu, nga gis ne lépp da nga koy ñàkk. Boo ñàkkee lépp nag, falam yabqa illallah la shay'a ghayrahu. Dégg nga, moo tax mu ne istirsaalu nafsi ma Allahi taala. Dégg nga, mooy yónnee bakkan bi, dégg nga, ànd ak Yàlla subhaanahu wa taala, ala ma yuridu, ci li nga xam ne moom nga bëgg, te yow bëggoolu duur Yàlla. Waaw, bi nga amee bakkan itam Yàlla rek nga bëgg, Yàlla rek ngay xeñtu, Yàlla rek nga jublu ci moom. Yaa ngi dégg? Su boobaa nag nga ànd ak bakkan bi la tere woon a àgg ci moom, nga yónni ko jëm ci Yàlla subhaanahu wa taala. Waaw, mu ne loolu moom mooy tasawuf. Junaydi radiyallahu anhu, ñu laaj ko, ñu ne ko Junaydi, lan mooy tasawuf? Fa qaala, mu ne moom Junaydi, huwa an takuna ma Allahi taala bila alaqatin. Mu ne tasawuf daal mooy nga nekk ak Yàlla ci lu dul alaqa, bul aju ci moom ci dara. Waaw, bul aju ci dara, bila alaqa, bul aju ci dara. Waaw, na nga nekk ak Yàlla waaye bul aju ci dara. Yàlla ak lii, Yàlla ak lële, Yàlla ak lee, bu duutoon lii, déedéet, loolu yëpp bu ko fi def. Waaw, bu duutoon kii, bu duutoon kële, bu duutoon nangam, mu ne mukk, loolu du tasawuf. Tasawuf na nga nekk Yàlla ci lu dul alaqa. Waaw, bul aju ci dara. Radiyallahu anhu. Boo demee ci beneen suufi mooy Ahmad Baghdadi radiyallahu anhu, dañ ko laaj tasawuf, mu ne atasawuf mabniyun ala salaasi xisaalin. Mu ne tasawuf dañ koo tabax ci ñetti jikko: atamassuku bil faqri wal iftiqaar ila llahi taala. Mu ne tasawuf dañ ko tabax ci nga ngooy ci ñàkk, na nga ngooy ci ñàkk. Yow daal na nga bul nangoo am dara, na nga ñàkk. Xataa boo dencoon ay milliards, wax naa ko démb, waaye xamal ne yow amoo dara, moomoo dara. Yaa ngi dégg? Boo amee mbooloo, xamal ne moomoo dara, amoo dara. Boo amee xam-xam, xamal ne moomoo dara, amoo dara. Boo amee daraja, xamal ne moomoo dara, amoo dara. Loolu mooy tamassuku bil faqri. Dégg nga, nga jàpp ci ñàkk. Mu ne waaye wal iftiqaaru ila llahi taala, waaye na nga woomloo Yàlla. Waaw, lépp loo am mooy na nga am Yàlla, fexeel ba nga am Yàlla. Nangool ñàkk lépp, waaye nga fexe ba am Yàlla. Waaw, loolu la wax. Mu ne ak lan? Mu ne taxaququ bil bazli wal ithaari. Mu ne nga dëggu sa bopp ci joxe, nga dëggal sa bopp ci joxe. Tasawuf boobu nag bu xaw a jafe la. Joxe moom bari na ñoo xam ne boo leen waxee joxe ñu daw la. Waaw, daw jéem, duñ ko négocier sax. Moo tax ñi woote tasawuf ci côté boobu itam du dëgg ci ñoom, parce que suufi dafay joxe. Moo tax mu ne na nga nekk ku dëggu, dégg nga, wa taxaququ bil bazli wal ithaari, na nga dëggu ci joxe, waaye nga am jeexilit itam ci li nga nekk ci moom. Na nga am jeexilit ci Yàlla subhanahu wa taala. Waaw, na nga am jeexilit ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, na nga am jeexilit ci Cheikh Tidiane, ci Cheikh Ibrahim Niass. Yooyu yëpp seen jeexilit na nekk ci yow, hatta sa sëriñ jeexilitam na nekk ci yow. Waaw, waaye nga dëggu itam ci joxe, wa taxaququ bil badli, nga dëggu ci joxe, di joxe. Waaw, loolu mooy yoonu suufi. Waaw, ak lan? Wa tarku taarrudi wal ixtiyaari, nga bàyyi di gaaral ak tànn, bàyyil di gaaral. Sëriñ bi daal wax dëgg Yàlla bëgg naa nga defal ma lii, bëgg naa nga defal ma nangam, bëgg naa nangam nangam, dégg nga? Wala waaw, ngay bàyyi di gaaral. Waaw, loolu dañ koo tere ci yoonu suuf yi. Ak lan? Al ixtiyaar, di tànn. Waaw, tànn naa nangam, tànn naa nangam, tànn naa nangam. Ni ko Baay waxoon radiyallahu anhu, tànn naa ñàkk a tànn, su ma doon tànn dinaa tànn li nga tànn yow Yàlla subhaanahu wa taala. Yaa ngi dégg? Moom tànnalul boppam, waaye li ko Yàlla tànnal moom la jël, dégg nga, radiyallahu anhu. Kon ñu bàyyi xel ci loolu noonu. Seydi Maaruf Karxi radiyallahu anhu suufi bu mag la. Waaw, mboolem wali Yàlla suufiyanke yi ngay dégg seen sanad jaar na ci Seydi Maaruf Karxi radiyallahu anhu. Ndax Seydi Maaruf Karxi moom mooy yoon bi nga xamante ne suufiyanke yu bëri, dégg nga, ci moom lañ génnee, dégg nga. Ginnaaw Aboubacar Shibli, Shibli moom mu jëlee yoonam ci Imaamul Junaydi, Imaamul Junaydi mu jëlee yoonam ci Sirri Siqti, Sirri Siqti jëlee ci yaakaar naa Daawuda Taa'i, dégg nga, wala Maaruf Qarxi, dégg nga, Maaruf Qarxi jëlee ci Daawuda Taa'i, dégg nga, kooku itam jëlee ci taabiina yi, dégg nga, taabiina yi nag bokk na ci Hasan al Basri, dégg nga, radiyallahu anhu, dégg nga, ak ñeneen ñu mel ni ñoom. Yaa ngi dégg, foofu la yoonu suufiyanke askano ba ci imaam Ali karamallahu wajhahu. Kon tasawuf yoon la boo xamante ne ci jamono imaam Ali la jógee ko, dégg nga, imaam Ali jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, parce que yonent bi moo ko waxoon ne ko axmid aynayka wa qul laa ilaha illallah, gëmmal sa ba di nga wax laa ilaha illallah. Foofu la may wér du cosaanoo, yaa ngi dégg, ba nim accès tey, yaa ngi dégg, ci suufiyanke yu mag yi ngay gis ni, dégg nga. Kon ngel la fexeel ba nga bàyyi taarud, dégg nga, waaye ngay bàyyi itam tànn, bul di tànn. Waaw. Seydi Maaruf Qarxi nag radiyallahu anhu, Seydi Maaruf Qarxi wax na ne atasawuf al axzu bil xaqaayiqi, dégg nga, mu ne wal yasu mimma fi aydil xalaayiqi. Waaw, mu ne maanaa tasawuf daal mooy axzu bil xaqaayiqi, mooy nga jëlee ci xaqaayiq yi. Xaqaayiq yi nag ñu bëri xam nañ ko. Waaw, maanaa kenn ku nekk ak li nga jot a xam ci xaqaayiq yi, waaye xaqaayiq yi daal bokk na ci xaqiqatu ilahiyatu, dégg nga, mooy dëgg-dëgg pay Yàlla bi, pay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy xaqiqatu ahmadiyatu, pay Cheikh Tidiane, xaqiqatu ahmadiya, xaqiqatu muhammadiya, xaqiqatu ahmadiya, xaqiqatu ibrahimiya mooy xaqiqatu xilaafa, dégg nga, ñeneen ñi tuddee ko xaqiqatu qutbaniya, dégg nga. Taalibe ci yooyu ngay tënku, ci xaqaayiq yooyu ngay tënku, ngay jëlee ci ñoom. Moo tax suufi bi doon woy mu ne ay jamono ñu fekk ma ca malakut, mu ne ma naaw dem ca beneen pays ba jabarut, ma naaw demaat, parce que dafay jëlee ci xaqaayiq yi. Xaqaayiq yooyu da ngay wëndeelu ci biiram, yaa ngi dégg. Boo demee itam ci Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, dafa wax ne wa athbata al wujuda fi xaqaayiqi thalatha. Nit ki daal suufi bi booy dox, na nga saxal mbindeef yépp, na nga saxal nekk gi ci xaqaayiqu salaasa. Foofu nag xaqaayiqu salaasa mooy melo bi ak tur bi ak zaatu bi ak yépp, yaa ngi dégg, nga saxal mboole mbindeef yi, yaa ngi dégg, ci yooyu maqaama. Su boobaa boo rootee ci loolu xaqiqatu ismu, da nga dem ba yéeg ci maqaama xutbaanetu ismu, dégg nga. Lu jafe la nag, parce que nit ñi dañ yaakaar ne ni nga koy waxee noonu la yombee. Déedéet, yombewul noonu. Nit ki balaa dara il faut da nga dem ba yéeg ci maqaama xutbaanetu ismu. Gis nga Cheikh Tidiane bi mu yéegee ci xutbaanetu ismu, ci la doon woy woyam boobu: te satartu an dahri bi dhilli janabi fay sirtu ara dahri walaysa yaraani, falaw tasalul ayaama masmi ma darrat wa ayna makaani ma arafna makaani. Boobu mu ngi yéeg ci maqaama ismu, yaa ngi dégg. Moom la Baay doon wax ne min karamati cheikhina tayu ardin wa tarakibul isma kayfa yashaau. Dégg nga, Cheikh Tidiane radiyallahu anhu bi yéegi ci maqaama ismu, dégg nga, foofu la nekkee dëgg-dëgg xaqiqatu ismu la azam. Ismu la azam nag mënoo yéeg ci xaqiqatoom, dégg nga, te fekk yéegoo itam ci sifatu ilahi bi. Loolu moo tax bi mu yéegee ci sifatu bi, parce que sifatu ak ismu ñoom ñoo taqaloo, ci la waxee ne wax na ne uxruj, wax nañ ma uxruj bi suurati man raaka raani. Mu ne pe Yàlla bi mu ma naan génnal ak sama melo bi, ku la gis rek, yaa ngi dégg, pe Yàlla bi la gis. Foofu nag la yéege maqaama xutbaaneetu ci sifatu, yaa ngi dégg, radiyallahu anhu. Waaw, moom Seydi Tijaani radiyallahu anhu, zaatu bi nag ba mu ñëwee mu ne yéeg naa maqaama boo xamante ne dañ maa tere ma tudd ko, su ma ko waxoon sax yéen ñi nga xam ne yéen a ma gëm, kon yéenay daje ngeen rey ma, yaa ngi dégg, radiyallahu anhu. Moo tax Seydi Maaruf Qarxi mu ne tasawuf daal mooy na nga jël ci xaqaayiq yi, mu ne te nga bàyyi mbindeef yi, dégg nga, lañu moom. Wal yaasu mimma fi aydil xalaa'iqi, nga bàyyi li nga xam ne moo nekk ci loxo mbindeef yi, nga bàyyi ko bañ koo jël. Waaw, mu ne loolu mooy kii xaqaayiq yooyu nag. Waxtu woo ci nekkee dangay gis ne mbooleem li nga am pay Yàlla yi la, yaa ngi dégg, wala pay Yàlla bi la, mbooleem loo ñàkk itam pay Yàlla bi rek la. Su boobaa da ngay gis mbindeef yi ñoom lañ am lañ moom, da nga leen koy bàyyi, yow nga aju ci xaqatu Yàlla bi, yaa ngi dégg. Yal na Yàlla yëgën ci yooyu maratib. Waaw, su ko defee kii baa ngi gudd, ñu tënk foofu noonu.
Ba suba incha Allah ñu ñëwaat ci maqaama tasawuf. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad qadri Muxtaar azim.
أبا تابعا نهج هادي ليس عنه يذيب فهو وراء.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.